Ndax man de xam naa ay jotaayam, daanaa def saa su ma mosaan ñëw, wante dëkk nekku woon kër Sëñ Ñaan sax lu bëri, waaye daanaa def saa su ma fi jógee mosaan ñëw, su may dem danaa jaar ci moom, daan toog ci jotaayam muy waxtaan. Waaye am na bis boo xam ne du ma ko fàtte bu mukk, ndax booba ma fekkoon muy waxtaan ci moom digganteem ak Sëriñ Abdou Lahad. Waaye la ma gën a yittee rek mooy ba mu waxee ne Sëriñ Abdou Lahad da ko wax ne ko su ëllëgee xanaa Xaadim su ma la témoin ci sa kanamu Sëriñ Tuubaa sa taalibe dana la doy. Ba mu ko waxee ak yuuxu la ko mottalee, dafa ne ñëpp a daw des man. Dama xam ne koo xam ne dem na ba Sëriñ Abdou Lahad di témoin sa taalibe, loolu foofu la taalibe mën a yem. Ndax jamono yam koy wax loolu moo ne woon, moo fi newoon Sëriñ Tuubaa ci kaw suuf. Kon yaakaar naa martaba boobu rek doyoon na sëkk ci waxal ko Sëriñ Xaadim. Te it fas ñu yéenee waxal kenn loo xam ne xamuñu ko ci moom, te moom loolu ñu xamoon ci moom. Xamoon ko it ci bëgg Sëriñ Tuubaa lool itam, ba mu jaraloon ko di wax lu nit ñi, di sàkk ci nit ñi, ñuy wax jërëjëf Sëriñ Tuubaa yoo xam ne ay limi lim lay doon. Te loolu lu dëgg woon la ci moom it nag, ndax jaraloon na ko lu ne. Ba tey xamoon naa ci moom it nag ne ku fonk xam-xam la. Loolu moom lu ma xamoon ci moom la, ndax xam naa ni dëgg la, doom lañ ci moom, di mbokk ci moom, waaye gisoon nañ ni lam ñu joxoon ci wàccuwaay ci moom it, ginnaaw Yàlla njàng mañ doon moom xamoon ne ca lañ nekk ak sàkk koy sàkk xam-xam, loolu xamoon nañ ne waraloon na ak fonkeel ci suñu diggante ak moom. Loolu luñ xamoon ci moom la. Kon day mel ne li ma waxoon léegi rek, sëtu Cheikh Mamadou Lamine daal du hasard mu mel noonu mu mel. Waaye nag kon day mel ne yu mel noonu suñ ko waxee ci jëm ju mel ne Sëñ Xaadim, war na xëy na ñiy wër loolu di wut ay témoin ci moom, daa am lu bëgg a wane, mooy dañu bëgg a wan ñi fi nekk tey ne leen aw yoon a ngi nii woo xam ne moom lañ war a roy. Te foofu lañ war a teg seen tànk, ndax bu dee bokk fu baax bokk na fa, bu dee amul cër amoon na ko, waaye teewul xamoon na li mu bëgg, la tegoon foofu tànk. Kon tam loolu aw jàngale la ci ñeneen ci des, ndax boo fàttaliku ñu mel noonu, li muy jariñ ci ñi nga xam ne ñoo teew mooy ñu jànge ci ay bind, jubbanti ci seenu doxin ak di roy ci ñoom. Yooyu yu mat a bàyyi xel la, waaye man bañ a mel ni li xew léegi, jàpp ne rek yëf yi ak nguur la, te yëf yi du ak nguur, ndax ku ne xam na ne Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moo tax fu ñu tudd di tudd, dafa am lu mu waxoon, te loolu mat nay bàyyi xel toujours. Moom moo waxoon ne danaa leen yee ci coono boo xam ne sonn naa ko lool, doo ko am lii ma am, ngërëm lu sax lii ma am, muy nabbahtukum ala kaddin badaa li xabla an anaala ridan mu abada. Kon comme Sëriñ Tuubaa mooy wax loolu, kon ñu ngi ca, kon ñi nga xam ne li ñu tudd di ko tudd war nañoo gën a góorgóorlu bu baax te roy ci ku mel ne Sëriñ Xaadim. Sëriñ Xaadim bi cëram boobee lépp mën nañ ne mën nañ koo delluwaat ci cëru maamam yi nga xam ne dañoo waxoon Sëriñ Tuubaa ne ko jaay nañ ko seen njureel jënde ko taalibe. Ku ne xam na ne Sëriñ Xaadim xëy na bu ko waxul nga dégg it, jëf na ko nga gis. Ndax bokkul woon, bokkoon na ci kilifa yi nga xam ne bu masaan woo, bu Sëriñ Saaliw masaan woote Xelkom, boo àndee ak nit ñi demee, su demee daanañ gis nam daan taxawee.
Nekkoon koo xam ne itam bépp teraanga boo xam ne ay taalibe mas nañoo tukki ci bitim réew gis ko yéene ko ko, xeemem ko ni nga xam ne taalibe bu gisee lu baax rek sëriñam la ko yéene. Fu ci nit mas a dem ba gis lu yéeme rek soo ko indilee, boo ko tegee ci loxaam, daanaka la ngay jàmmanteel moom duutu ko dégg ngir ma ngay xalaat keneen koo xam ne moom la ko war a yëti. Loolu ñëpp xamoon nañ loolu ci moom. Daan topp kilifa yi diine yi di leen teral, bay jóge fii di dem Tiwaawan di fa fekki Sëriñ Abdou Aziz Sy, warmaal ko lool di ko teral. Toog nañ ci këram gi mu def fi bisu xasaayit ak alxuraan boo xam ne lim yi ñu fi jàng yéeme na, mu defal ko ko addiyee. Te booba mi ngi ci kaw suuf ngir jublu ci ñaanal ko mu yàgg. Yàlla dogalee mu jóge fi te jiitu koy defal na ko. Nga xam ne daal nit la woon koo xam ne dara ñuru ko lu dul mbokk, waaye dara ñuru ko lu dul ak taalibe, waaye dara ñuru ko lu ko Yàlla wërsëgale mu delloo ko ci jullit. Nekkoon nit koo xam ne du sonal benn taalibeem ci di ko sas, waaye nekkoon nit koo xam ne nii bu toogee bay wax ak yow, ku ànd ak moom ak ku bàyyi la yemale ngir di la wax dëgg. Nekkutoon nit kuy jeyub taalibe, Wala ku bëgg ab taalibe jey ko. Te loolu bari na lool ci jamono ji ñu nekk léegi. Toog fi kanam sëriñ naan ko man nga ko, sañ nga ko, defal nangam. Ak di ko réer musta nekk ci xalaatam. Ëttam bii nu nekk daanañ fi toog. Ay rakkam ñu ngi may dégg. Daanañ dajaloo fi moom. Mu ne ñokkite fii guddi. Waaxu ne taal leen ataaya. Ñu taal, mu génn jaar ci buntu bële dem. Dem, dem, dem ba mu yàgg. Buy ñëw indi mburu mu baree bare moo xam ne moo koy jënd ci fuur ba leewal ko boppam. Te booba noo ngi fi, ku mu yónni nga dem. Su ñëwee ñoom Mbàkke Mbàkke yi dañuy wax: "Ah, ñun de sëñ bi, ñun de noo ngi jéglu, lii de ñemewuñ koo lekk." Mu ne: "Ndax da ngeen a xam lu ma leen ci fàggul ba wutali ko sama bopp. Xam ngeen ne am naay ndaw." Daal di koy teg, du ko séddale loo kenn, moo koy jël, mburu wu mu jël damm ci digg ba jox kee, jox kee. Kenn ku ne mu ne la li ma la jox na ko lekk ba mu jeex, ndax am naa lu ma la ci war. Loolu ñi ko doon defal ñu ngi fi di may dégg nii. Kon xam nga ku bëgg mbokk la woon. Kon xam nga Sëriñ Xaadim ku nangu kilifteen la woon. Kon xam nga Sëriñ Xaadim ku nangoo jaamu Yàlla la woon. Waaye ku bëggoon yoonu murit la. Dara ñoru ko woon lu dul nit kuy nuru murit. Dara ñoru ko woon lu dul bu génnee di nuru nuru lu murit. Nuru nuru lu googu moo waraloon muy jël ak der di ko takk ci ndiggam. Dem na ba di koy def di ànd ak nun di màjjal. Ngir lan? Bis ñëw ñu ne sëñ Modou Aminta Fall de, sëñ Saliou da ko sas ab déj ëkk ca Xelkom. Baay Faal yi nekk fa ba am fa lu mat weer, liggéey ba yàgg. Ñu toog di waxtaan, am ku ne: "Ah, njàkk Baay Faal yi de seen liggéey bi yàgg na. Lañ fa yóbbu woon sax bari na ci loo xam ne jeex na. Ndax gis naa koo xam ne da ñëw na fii jaay aw jiwam dellu ne daf ko doon wuti lu mu dundee." Bis boobu man mi wax ak yow Ndakaaru la ma fekk, booba téléphone yi bareegul nii. Waaye dafa téléphoné nit ci Ndakaaru, ñu wër ma ba gis ma, ne ma wuyul Sëñ Xaadim Tuubaa. Booba lu taxoon mu di may woolu ngir ñu ñëw ànd sabablu loo xam ne dañ koy yóbbaale Xelkom. Keroog bañ ma ko waxee ci suba, ma daal di ñëw bi tisbaar bi jot ma yegsi. Mu ne ma: "Ah, yow da nga doon ñëw wala da ngaa yëg ne dama laa soxla, dañ laa woo?" Ma ne ko: "Waaw, dama yëg naa ko, dañ maa woo." Mu ne ma: "Ah, xanaa ko ne ba nga ko déggee waa ñëw?" Ma ne ko: "Déedéet." Ne ma: "Waxoon naa ko de, noonu naa fu mu déggee sama baat dana daal di ñëw." Waaw, sëñ Modou Aminta dafa nekk ci tool ya, yàgg fa lool. Te Cheikh Ibra bu nekkee ca tool yooyu di fa liggéeyal sëñ Touba, bu fa yàggee sëñ Baara war na ko faa fekk, mu bëgg mu fekk. Ma bëgg laa xamal ne nag Baay Faal yi ku leen di fekk da ngay mel melow Baay Faal. Yow laa doon xaar, damaa bëgg bu subaa bu nu xëyee nu màjjal lu nu am boole ko li fi nekk yóti leen ko. Keroog ma ñëwee ñu xëy ba ngoon ñu dajale li ñu am. Ci suba si ñu war a xëy dem, ñu gont, ma ne ko léegi dañuy dem ci borom puur yi. Defe naa ne loolu ba ma jógee ba dem ci ku mel ni Góora Jéey, ku mel ni Baara Jóob, ku mel ni Malick Ndaw, ñoom ñoom ñëpp keroog bi ma demee kenn ku nekk bi ma ko dugalee noppam dangaa yéemu ba pare jox ma ab lim bu takku ci mburu. Nga xam ne diggante mburu mi ak miskit mi ñu doon yóbbu képp, bi ma jëlee ab L200 mu ramassé ko ci. L200 bi moom dafa fees ba dara xajatul ci biir. Ñu doog a jël beneen def ci ay yeneeni xéewal, ba ci ay njariñ yi ay boisson ñu war a yor di ko naan sax. Mu ànd fekki sëñ Modou Aminta Fall ca tool ya. Bis boobee boo seetee ci kaset yii ci biir néeg bi, di nga ko ci gis benn. Ñu àndoon ak ay caméra ñu koy filmé.
Keroog Sëriñ Moodu Aminta am na tàngoor lool, am na góor gu mu fa fekk bu sant Mbóoj. Mu daal di wax sëriñ bi ne ko lii day Mbàkke yàgg na. Tey de mi ngi may fàttali ba may tuuti te am benn bis sëñ Baara jóge ci sëñ bu mag bi jëm Mbàkke Kajoor, jaar si Tuubaa Faal ngir ne du dem ci gisul Baay Cheikh Ibra, te ba mu ñëwee mu fekk mu génn. Ba mu fa yendoo bay dem, ñu di ko gunge, mu ne dëkk bi nu mu tudd? Ñu ne ko fii de Mbaam Faal la tudd. Mu ne bu Baay Cheikh dikkee ne leen ko Touba Fall. Nga xam ne kon Touba Fall gee Baay Fall yi nekk, sëñ Baara ko tudde Touba Fall, Mbaam Fall la tudd. Keroog bi ko góor gi wax, sëñ Moodu Aminta ngi toog ci kaw lal bi, sëñ Xaadim toog, góor gi Mbóoj sukk ci seen kanam, moom sukk dem nag moom mu di koy nettali sëñ bi.
Waaye Sëñ Xaadim as gor la, ab jullit la, ab taalibe la. Lu mu fekk ci lu baax da koy yokk, mu fekk leneen itam dana fexe ba muy lu baax. Mbokk mu nekk, bokk yëpp fii lañ daje ci kër gi. Bari na bokk yoo xamante ne ci kër gi la nga xamante ne. Man mi wax ak yéen de, lu ma xam ci Guy Mbind ci kër gi laa ko xamee. Te Guy Mbind dara ëmbatuma fi mu. Waaye mbokk yi moom dañ fi daa dox, suma kenn ci bokk yi ko dox ci rafetal, ci laabiir, ci nooy, ci lewet, ci taalibe, ci ak am njëriñ. Ndax boo kër goo gis bokk yëpp daje fa rek, njëriñ fa ne. Fu njëriñ nekkul kenn du fa nekk. Rawatina ñu ne mbokk bokk nga bokk moom tane ko, di ko dimbali, loolu lu am solo la. Loolu la jikko woon. Sëñ Xaadim daaw denc dara, mu am lañ jox bokk yi ak taalibe yi. Sëñ Xaadim ba mu pësteef la. Loolu ma saa wax Sëñ Tuubaa lu néew néew rek mu daal di jooy. Jotaay bu ne yàq la ko ngir taalibeem ak pësteefam. Ngeen wax tuuti rek mu daal di yuuxu rek, jotaay bi yàqu. Te loolu lépp gëm Sëñ Tuubaa ak bëgg Sëñ Tuubaa ak xër ci taalibe bi moo ko waral. Kon nag yéen ñi nga xam ne yéen a fi nekk, ñu leen ko xoole, na ngeen góorgóorlu ci fonk taalibe te am pësteef Sëñ Tuubaa bu baax, ndax moom rek moo fi jëriñ. Waaye lu waay mën a am, lu waay lu mu bari le bari le, teg taalibe dugg ci loola, loolu du am njëriñ. Da ngeen fonk bokk yu baax a baax. Ndax moom kat Yàlla dimbali woon na ko. Bokk moom gis ko ne rek dana def na ne bokk yi. Man mii li ma mag mag ak li ma gën gën, teewutoon daa ñëw sama kër di fa fanaan. Te loolu ak woyofam ak baaxam, waaye moo mag foofu. Kon nag ak baaxam tax mu daa ñëw sama kër di fa fanaan, di fa yendu. Xam kooku Sëñ Tuubaa fees na ko. Képp koo xam ne kii bokk na ci Sëñ Tuubaa lu néew néew, su ñëwee jotaay bi, dana yëg ne sédd na ko cër boo xam ne bi Sëñ Tuubaa tax mu sédd ko. Loolu itam lu mat a roy la. Ndax ku la gën a jege Sëñ Fallu dana wax ne ku la gën a jege Sëñ Tuubaa mat na la yilimaan. Loolu lu mat a roy la. Fii ne man li may mag mag, su ma saa ñëw daaw ma day jiite ci fii. Tey moo mag foofu, raw ma foofu. Waaye teewul xool gi mu daa xool Soxna Jaara ci man rek moo tax su ma saa ñëw noonu ay yaay jiite. Te loolu pësteef rek a tax. Ndax kon mu ko jiite. Bu ma gàddu gàddu la mu ne yaay jiite. Waaye te pësteef bi Soxna Jaara, pësteef Sëñ Tuubaa moo ko waral. Waaye man yëguma fenn. Waaye itam lu mat a roy la. Soo ñëwee, yéen a bokk toog fii. Boo ko xamul bu ñëwee doo xam kan mooy Sëñ Xaadim. Nga ne kan, ana Sëñ Xaadim daan seet, ñu ne mu ngi nii. Loolu woyof na ko weesu, te nekk si kër. Bala nga ko xam ne ko da ngay laaj ana Sëñ Xaadim. Ak woyofam ak baaxam rek moo ko waral. Bu Saa santaane liggéey buruñ wala leneen liggéey jëm ci Sëñ Tuubaa ak laxasaayam dem laxasaay gi moom fii ci fi la ko bàyyi daa laxasaay mel ne ni taalibe yi def ni daa def.
Waaye li ma xam ci moom daal, am na yar, am na taalibe, nangu na kilifteef. Ñett yooyu nag lu ci nekk ma xam ko, dama ko gis ci moom. Danoo nekk Makkaru Taysiir ba tisbaar jot, sëñ Mbàkke Soxna Lo ak sëñ mboolem luñ ko nuyoo woon da koo yëkkati jox ko ko dafa andi yow sama ne mbooloo mi ku yoroon lu nuyoo bëggoon ma ko jox nanga ko ko jox. Loolu ak taalibe bi ma ko weesu noonu la def bisu keroog. Kon nangu kilifteef la woon it. Bi fi sëñ Modou Bara jógee, li muy gone gone dafa déglu sëriñ Abdou Aziz. Lu mu santaane lu ne, bu sëñ Abdou Aziz santaane lu ne, bu ca Xaadim mënut kenn du ko ca mën. Noonu it la defoon maasale ko ak waa kër sëñ Bara ñëpp. Ñoom ñëpp ay kilifa la leen defoon, ay sëriñ la leen defoon. Ku mu ci nuyu jox la addiya, ku mu ci gis teral la, bu ko ci waay sant mu def. Noonu it la defoon ci ñi nga xam ne ñoo àndoon ak Sëriñ Tuubaa, seen njaboot bi fi nekkoon. Daaru gi bu fi masaan ñëw, léegi weer wii nu nekk di weeru koor tey, danaan toggal sëñ Abdou Khoudoss ay ndogu, mooy yorub laxasaayam, laxasaayu dugg ci oto bi, ñu indi ndogu yi barsi ci moom, mu jox ko sëñ Abdou Khoudoss. Defal na ko sëñ Modou Balla, defal na ko Cheikh Awa Balla, du benn du ñaar. Nit la koo xam ne kii daal ku bëgg lu baax la, ku mënoon a jëf lu baax la, ku woyof la, ku fonki bokkam la, ku jubóo woon ak àdduna bépp la. Waaw, ndax ak taalibe rek moo ko ñor. Dafa mujj sax ak laxasaay rek lay dëkkee. Loolu lépp bëgg ak taalibe rek ak fonk sëriñ bi ak gëm sëriñ bi